Bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, di leen jox addiya ci xasida ak Mawaahibu Naafi, bayit woo xam ne ku koy wér de 166, Yàlla dana ko musal ci mbas mi ak bépp jàngoro buy wàlle. Bayit woo yi nag mooy: salli wa sallim alal mukallim wa door yaasim wa sun wiaa yi. Ku ko mën nag mu jàng xasida gi ba tolloog moom, def ko 166, eggale xasida gi. Ku ko mënut it mën na koy jàng moom dong, waaye ku mënut loolu lépp it, bu la neexee bind ko ñetti yoon, def ko saafara, yaag sa waa kër ngeen naan ci, wala benn yoon sax. Waaye boo ko mënee dëgg nag, def ko lim bii moo gën, bind ko 166. Buñ ca mënee naan lu mat 9 fan yu tegaloo, te buñ amee sam-sam ñu raxase ko mbind ma di naan saafara sa. Buñ ko amul, ñu wut ndoxum taw wala ndoxum teen. Maa ngi ko jox addiya taalibe yépp ak bépp jullit bu ci bëgg a jariñ. Ku taqoog yooyu yi, jenn tawat yuy wàlle du la wàll, incha Allah. Jërë ngeen jëf.